Nag maa ngi nii Grand Théâtre ci bisub Benjamin bi, suñu frère, suñu xarit, waaye damaa taxaw ak sama frère, sama xarit, koo xamante ni macha Allah, yéen ko man ak yow du tey, muy Pa Bow Bow.
Maa lay ziar baax, bàjjen. Maa lay kontaan demee di nuyu mbokk site internet yi ñuy seetaan yëpp ci sa site bii nga xamante ne tubaarikàlla, bàjjen, yaa ngi ciy liggéey bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, moo ngi noonu, ñu gis tey ci bisu Benjamin bi. Sa teewaay ci bis bi.
Waaw, gis nga bisu Benjamin moom, Benjamin dafa nekk suñu frère, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Moom mu jël nag bëggal boppam Jili Jaw, Jili mi nga xamante ne mooy borom, mooy PDG Banlieue Shop. Benjamin di sëkkanteeg Jili, di jëflanteeg Jili. Fa la Benjamin ñëw, fa lañ ko miinee, mu ñëw ci suñu boutique, ñuy Sekk ak moom teraanga. Ba rawatina ak li nga xamante ne mooy aar bi ñu nekk ni tey, mu boole ñu tey, muy def bis bi tey, boole ma ci bis bi, ma fekkee répétition yi, teew ci lépp tey, ànd ak moom ci lépp. Kon c'est normal ma ñëw teew fi tey. Dama fi teew ci en tant que artiste, teew fi en tant que ci waa Banlieue Shop yi fi teew.
Macha Allah, nag jamono juñ toll nii ñëpp nee nañ Pa Popo mi ngi yëngal ba ku deful Popo yow bokkoo. Popo bi, Popo bi, coow li, Popo bi.
Waaw, coow li Popo bi moom mi ngi noonu. Popo daal moom amul werante, amul wax ju bëri. Ku mën na def, ku mën na wàcc suuf.
Daa mel ne yow kese yaa ko moom de.
Waaw, lu non, déggoo li ma la wax de, ki ko mën a ki ko jéem duñu benn.
Mais des fois nit ki toppandoo la wala mu jëm la pirate.
Loolu mënul ñàkk, mais toppandoo, toppandoo, la manière de faire ni ma koy defee, ñoom duñ ko defee noonu. Ah waaw.
Am nga yeneen yoo denc yooyu wàcc wala boobu kese nga?
Am na yeneen yu ma dend démb. Boo xoolee démb kin fak am nag waali ya ma fa créé, ya ma fa def bëri na. Ba ma xoolee démb tamit, jaar naa ci Pape Diouf fële ci esplanade bi, li ma fa def tamit mi ngi noonu. Li ma def foofu noonu bëri na.
Ñuy wax naan buzz la, buzz la, dafa xew, après laneen day jàll, kaneen ñëwaat. Est-ce que gëm nga loolu?
Waaw, loolu gëmuñu ko ci benn côté bi, parce que ñun ay artistes lañ. Popo dafa ñoo dab, Popo dafa ñëw fekk suñu liggéey quoi. Popo dafa ñëw fekk suñu liggéey, dab ñu. Yow bu dul loolu sax, xam ne carrément man suis un artiste comédien. Damay jouer téléfilm yi, jouer théâtre, maa ngi série Lady Jama ak yeneen série yu Waaw, Popo bi moom ci la Sénégalais yëpp gën a xamee man.
Popo bi moo la siiwal.
Popo bi la ma ñëpp xamee.
Da nga jékki-jékki mu ñëw ci sa bopp wala dañ la ko day ne la defal Popo, nan la ñëwee?
Non, bizarrement nag dama dem soirée Sidi Diop. Bi ma ñëwee soirée Sidi Diop, ma gis Sidi Diop di way ci jëm boppam naan Popo, di ko fecc. Ma xool Sidi, xool ni mu ko feccee, ma xam ne kii maa ko dàq. Ma fecc ko, Sidi yuuxu, affaire bi réussir. Sidi jël sama loxo yéegal ma ci kaw scène bi, ma fecc ko, mu def pop, Sénégal yëpp jël ko.
Kon yow si Sidi Diop ci la gaa yi xamee kan mooy Pa Popo.
Sidi Diop la gaa yi xamee Pa Popo. Sidi Diop moo njëkk a way Pa Popo.
D'accord.
Moo way Pa.
Coow li daa dinay bari lool, ndax nee nañ Benjamin bi mooy première fois muy doog a taxaw Grand Théâtre. Coow li, Benjamin mënul feesal Grand Théâtre parce que Grand Théâtre dafa yaatu, wax ji, bruit bi bari na torop.
Non, bruit bi waaw, faw mu bari, parce que tey kuy def, kuy jouer marimba, nekk claviste, tey xamuñu la ngay def ci événement. Yow dañ doon xaar rek gars yi def seen événement rek jël la, dañ doon xaar gars yi def seen événement rek jël la. Tey bu defee événement boppam def ko, loolu gars yi dañ ci sant Yàlla bu baax.
Waaw. Tey lan nga naan?
Waaw, loolu waaw, tey day fii du yomb Samba, fii du yomb tey.
Tey lan ngay Popo?
Tey lu rëy la ñuy Popo tey, Popo plus Popo bu ànd ak ci loolu tey.
Loo ko defee? Merci beaucoup.